Dëgg la.
Mais bu mu ñaar de, soxna si.
Dootul am sama àdduna, dootul ñaar tey ñett, dootul am sama àdduna.
Soo ko defetee nag moom, bu ma jotee ci vidéo yi, du ma la baal de.
Ñaanal ma jàmm, Yàlla bu mu amati.
Waaw, Sénégal yi nag amal nga leen àq, jéggalu leen parce que lii dafa ñaaw. Ñi lay seetaan bëri nañ.
Papa ak sama yaay laay jéggalu ba pare.
Waaw, dégg ngeen. Waaw, loolu moom, waaw, ñooñu nga war a jéggalu nag, doog ci teg Sénégalais yi. Wax nga dëgg de.
Man Sénégalais yi vraiment am na lu leen métti, ok, mais man du ma jéggalu kenn ku dul sama papa ak sama yaay ba pare, parce que sama yaay mi toog di jooy te suba ba tey.
Waaw, dégg ngeen loolu.
Du kenn, moom laa siy teg ba pare, comprendre nga. Ñeneen ñi nag maa leen di jéggalu, xëy na lépp erreur la woon rek, mais laay moom li ma wax moom erreur de jeunesse la te ñëpp la dal, je pense. Ku mu dalul tamit xëy na.
Laay moom nee na da nga ko doon topp ak yooyu yëpp, moom wax na ay wax moom ba bàyyi, mais dina dugg am na.
Moom laay ma la wax, laay li ma la wax moom nee na xale yu jigéen Italie yëpp dañ moom dala koy wax, nee na moom chaque jour ay 5000 messages lay am, mais du tontu ñëpp parce que moom dafa am ñi muy tànn ci ñi ci xale yu jigéen ñi muy tëddee fii, te bu demee Sénégal moom moo ko wax, may dégg tudd na benn jour ba tudd Leena, Leena nii nee na waa.
Kan mooy Leena?
Dem mu ñëw sama appart, Leena Gueye, dama koy foowee ni ma neexee jàll ci leneen.
Leena Gueye, Leena Gueye fu mu nekk?
Leena bi nekk ci infidèle, ex jabaru Balla Gaye, moom mi ngi nii moom.
Ah, nee na, ah, nee na day, nee na katt na Leena.
Nee na katt na ko, nee na ñoom ñëpp la nekkaloon. Dama ko waxoon bu mu tax a wax te ku mu nekk rek jàppal dala Serigne Touba am la noonu la nekk.
Ah, kon katt na Leena, Leena Gueye, waaw, Leena kon war nañoo jot ci ay vidéo am de.
Man nag maa ngi jéggalu ci dérangement bi, dama nekk ci liggéey, am leen jàmm. Man lu muy déglu di wax sax man damay génn, du ma fi sax nekk di ko déglu parce que ñëpp xam nañ ni moom noonu la mel, lu mu wax rek mooy loolu. Dama nekk ci liggéey, maa ngi jéggalu, am leen jàmm.
Waaw, baax na, kontaan naa. Data Leena lañ ko tëjee, katt na Leena. Léegi dañuy jéem a woo Laay, dañuy jéem a woo Laay ba xam day dugg moom ci Instagram am wala day dugg ci appel bi. Si data Leena moom katt nga lëf lu neex nag Laay, mu xajjee xam lëf, ay Laay yaa xam lëf. Leena katt nga ko? Non, kattoo Leena waay. Laay katt na Leena. Laay yaa xam lëf. Xaama wala fi ba xam sa tat tat tat. Laay Rose mu ngi sonné de. Laay maa ngi ziar.
Delloo ziar.
Mbaa ngeen jàmm sama waa ji?
Sant sant.
Daa mel ne seetaan nga lépp de ak li ma fi wax lépp.
Waaw, maa ngi doon seetaan, maa ngi doon seetaan.
Waaw, lu ma fi wax rek jàppal ne da wax la yoo xam ne nii ñoom ñëpp a profité waale ku nekk sa occasion. Allo Laay.
Adamo.
Waaw, dama ne lu ma fi wax rek jàppal ne ñoom ñëpp a profité waale ku ne wax sa occasion.
Ñoom ñëpp kan ak kan la, limal mu dégg.
Comme ñu si mel ne Jaara Supi, gis nga jaar naa fa léegi léegi.
Jaara Supi.
Anta woo na Khadija.
Jaara Supi ak.
Anta woo na Khadija.
Anta waaw.
Aram moom xaw ma ko mu woo, mais noonu lañ ko si dugale.
Waaw, mais Adamo, yow doomi raam nga, si yow laay njëkkee ba pare, yow doomi raam nga.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Waaw, man Laye Rose laa tudd, xam nga ma bu baax a baax.
Dëgg la.
Balaa ngay dugg di wax waroon nga ma, waroon nañ déggante ba pare balaa ngay wax ay fen yu garaaw yu mel nii, parce que yow xamante nañu.
Dëgg la.
Yaa may dégg?
Waaw.
Suba dinaa ñëw Allemagne, maa ak yow ñu def direct, maa ak yow nañ suba dinaa dawal sama oto jël férié ñëw Allemagne, ñu jàkkaarloo en tant que góor ak góor, ñu waxtaan maa ak yow, parce que man lu ma bëgg a lijjanti dama koy lijjanti ci kàttanu Yàlla.
Dëgg la.
Yaa may dégg?
Waaw.
Voilà, deuxième bi mooy aji ki doon wax léegi.
Ah.
Tuddul aji, aji Caga Jóob la tudd.
Aji Caga.
Aji Caga Jóob la tudd, man Laye Rose laa tudd. Yaa may dégg?
Waaw.
Aji nee na dama ko bëggoon katt te kattuma ko.
Waaw, nee na da nga ko bëggoon a katt te kattoo ko, moo waral kii bi.
Waaw, mais nañ bàyyi nañu aji bu gis nga booy wax da ngay wax dëgg, parce que man lu may wax nii rek dëgg laay wax man. Yaa may dégg?
Waaw.
Aji maa ngi moom benn premier fu ñu gisantee mooy benn nu mu tudd benn jàng bu amoon fële, nu mu tudd Treviso, mooy jàng Treviso yi.
Waaw.
Mu tëll bi mu tëllee, ma ni i maa ngi taxaw ak sama ñaari copain, ma ni i kii kan la? Xale bi romb, comprendre nga?
Waaw.
Ñëw si man ne ma may ma jënd màdd, ma jox ko 50 euros.
Dégg ngeen loolu gars yi?
Yaa may dégg?
Waaw.
Ne ko jëndal màdd, ne ko jëndal màdd, jox ko 50 euros. Demaat demaat ba jëmbi jamono, ba jëmbi jamono, man fàtte woon naa sax kuy Aji Diop. Fan lañ gisante waatee sax? Fan laa gisante Aji Diop? Xaw ma fan la ma anniversaire am, xaw ma daal fu ñu bindantee, comprendre lu ma lay wax?
Waaw.
Léegi ñu gisante, échangé wante numéro waat, commencé di bindante. Comprendre mu jël sama aji mu jël sama screen am benn sama wan ko Anta.
Waaw. Anta sa gel bi, waaw.
Wan ko Anta, mais wan ko Anta. Léegi bi ñu ko wanee Anta, ma ni ko Aji Diop, man bëgguma la, Anta laa bëgg. Est-ce que yaa ngi dégg? Génnuma ak yow, comprendre la, bàyyi ko. Léegi looloo ko métti, xam naa moo tax mu préparé yi yëpp, parce que li mu wax ni yëpp luñ préparé la. Li ñu wax ni yëpp luñ préparé la.
Kon wax yooyu muy wax naan def nga fi, yow est-ce que déglu nga lépp?
Waaye déglu naa lépp, day duul waay, day katt ndeyam duul waay, bu ma wax loo waay. Xam nga aji yaayam dama ko bëgg. Aji Caga Diop la tudd. Kaay ma wax la Aji Diop. Ah waaw, mais gis nga, dama lay wax benn affaire, wuy ma, xel du jariñ du lu xalaat. Ñun ñi duñu ay dof quoi, ñun duñu ay dof. Sénégalais yu xam nañ jigéen bu Aji Diop mii bi mu sëyee ak bi mu tasee yàgg.
Waaw, loolu moom yàggul, loolu dëgg la, loolu mën naa ko confirmer.
Gis nga, man du ma fen, du ma wax pour fen wala pour yàq deram. Man faale ma lëfal ndey Aji Diop wala keneen ku dul Aji Diop ba yàq deram, ba yàq deram. Yaa ngi may dégg? Mu commencé di wax parce que moom benn xaritam la doon wax sax, xaritam bi di wax sama jabar naan ko Laye Rose daf may topp, doyew ma ko dara, ñëw na fi fen ay fenam yu tooy. Aji pour ma ñëw seen kër daf maa topp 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 ba yaayam jël téléphone am woo ma. Barki maam Cheikh Fall.
Yaayam, ah, pour nga ñëw.
Yaayam pour ma ñëw daf ma njëkk a woo téléphone ne ma aji daa jënd ay jën, ay lépp, ay sippa, ay lépp, togg ko pour nga ñëw, mais yow ñëwoo. Yaayam mere ma ci, ma ni ko mère dinaa ñëw ndax yow. Barki maam Cheikh Fall, Aji Diop premier jour bi ma ko gisee dama ko seexlu, maa ngi moom dañoo génn, maa ngi moom dañoo génn ba seen Barki maam Cheikh Fall, maa ngi gaare sama oto, naru moon wax de, mais comme day jàng mën a duul.
Li ngay wax moom.
Man
Ah non, wax kay dafa jot tey.
Non, ay Adamo, yow maa ngi après nañ régler suñu problème.
Non, yow après, waaw, man ak yow ma xamante nan, man ak yow moom xamante nan.
Voilà, après nañ jëlante suuf yow.
Waaw, xamante nan, waaw.
Mais Aji Diop naa ko régler fii en direct parce que fii la kattee ndeyam duul, fii lay dëggee ndeyam leeree. Man Laye Rose laa tudd, kenn du ma katte ndeyam duulal.
Waaw.
Voilà, mu ma ñu taxaw seen buntu kër, maa ngi moom. Barki maam Cheikh Fall, moom laa gëm yàlla bu ma yeewu. Ñu génn nii, mu ñu taxaw sama buntu oto, mu fóon ma, mu fóon ma.
Ah, aji moo la fóon.
Dugal ko ci aji moo fóon ma, jël sama loxo dugal ko ci taaj yi, mu tooy xepp, ma seexlu ko. Barki maam Cheikh Fall, ma seexlu ko, ne ko, ma seexlu ne ko non, instant yoruma préservatif. Mu ne ma non, man du ma laalante ak préservatif. Yaa muy dégg?
Waaw laay, waaw.
Yaa muy dégg? Man du ma fen, faale ma, man faale ma lëfal nday aji, du ma fen. Barki maam Cheikh Fall. Mu ne ma ñëw, mu ne ma ñëwaat fii. Ma ni ko non, du ma fi ñëw. Ba mu forcé ma, forcé ma, ba woo sama benn xarit ne ko laay dama ko mere, lu tax ma préparé, lu tax ma préparé toggal ko ba pare ñëwul. Yaa may dégg?
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Lu tax ma toggal ko ba pare ñëwul. Maag sama xarit bi ñu dem fa. Bi ñu fa demee, ma toog, yaayam nekk ku baax, papam nekk ku baax. Ñu waxtaan, sama heure dem dem ma jot. Xam nga démb lu tax mu indi ay vidéo? Xëy na aji moom day envoyé keneen ay vidéo am. Aji, yaa may dégg?
Mën naa nekk de, jigéen ñi moom.
Adamo, barki maam Cheikh Fall, aji Diop mi may waxal nii nee na ma benn boy bu tudd Tafa Kara da koy topp, Tafa Kara Seck. Neen da koy topp. Nee na ma Lamzo Faramaren da koy topp. Kaay ma wax la ñi koy topp ñëpp.
Waaw, Lamzo woo na ma tey, Lamzo woo na ma tey moom.
Aji Diop ci koor gi nii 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 dem na Brescia, dem di jëli ay bagage, fekk fante fa ak benn waay bu tudd As Diallo, kooku katt ko may ko 70 euros. Kon Aji Diop mii du ma moromam waay, booy du ma moromam waay. Ci koor gi sax booy laalante ba weeru koor nga muñ.
Ah, ci weeru koor gi nii la amee.
Ci weeru koor gi nii booy dem jëli say bagage, booy dem jëli ay nga ne nee na ay jiw la doon jëli, dafa demoon gisante kenn ku góor mu katt ko ci weeru koor gi. Kon man du ma moromam.
Jox ko 110 euros.
Jox ko 70 euros.
Non, Lamzo moom woo na ma, Lamzo Faramaren moom woo na ma, wax dëgg yàlla moom. Ci appel gel.
Kii dafa mën a fen.
Dama lay benn affaire, barki maam Cheikh Fall, bu nekkee li muy wax créé ko, Yàlla bu ma yeewu. Am na lu ciy dëgg li ciy wax, man damay wax dëgg, li muy wax am na lu ciy dëgg. Man jéemu ma ko laal mu échoué, moom moo bëggoon ma laal ko, data bi tooy, ma seexlu ko, dama bëgg mu leer.
Waaw, dégg ngeen loolu gars yi, nee na moom moo bëggoon li laay wax, dégg ngeen ko. Nee na moom moo bëggoon mu laal ko, mu jël loxoom dugal ko ci data bi, data bi tooy, laay seexlu ko ne ko yoruma préservatif, munu ma laa ñam, nii la demee.
Mu ne du laalante ak préservatif, noonu lay laalantee.
Waaw, dégg ngeen loolu.
Yaa may dégg?
Dégg ngeen gars yi.
Yaa may dégg?
Waaw.
Waa Adamo, man bu nekkee génn naag ki nga xamante naag moom 9 ans, Aram Ndiaye, maa moom génn nañ 9 ans, mu nekk jigéen bu baax. Su nekkee génn naag moom 9 ans te musuñ bàyyante nañ te mu rafet, musoo dégg ñu ne laay génn na vidéo, laay am na coow. Yow maa yaa may doo dégg ci coow, n'est-ce pas? Ci
Maa ngi lay doog a dégg de. Man sama waay nga, damay wax dëgg, sama waay nga, yàgg nan, mais lii moom.
Non Adamo, da nga Adamo, man da yow da ngaa nelaw tey, après loolu nañ ci wax ma ak yow.
Waaw.
Da ngaa nelaw, après nañ ci wax. Jigéen bu mu la jaral yenn yi, jaara suppi mi ngay wax noonu, ah dama koy suturaal na rafet rek, mais musul jaara suppi, musuma ko biiral. Loolu noonu mu wane noonu photo boobu, jaara suppi jot naa ko bu yàgg, mooy photo bi mu demee Sénégal kër jàmbur, bi mu demee kër jàmbur ñu attaqué ko fa, noq ko fa, bi mu demee.
Waaw, ñoom Toufa Diagne ak boy bi dëkk France. Loolu maa ngi koy fàttaliku.
Boobu la photo yooyu la. Arrêté leen booy benn affaire.
Ok.
Man wuy ma, arrêté leen benn affaire. Man Laye Rose laa tudd, kenn mënu maa yàq. Man du Ndiaye Rose suma maam, du ma dof. Est-ce que yaa may dégg?
Li sa jabar ji wax, soxna si?
Non, parce que waxu Aram Ndiaye lay wax, garaawul. Sama jabar waxul dara, moom yoonam new ci. Sama jabar li may def nii yëpp, bu su bëggoon ma arrêté, damay arrêté. Tëgg bi may def sax, bëggoon ma arrêté, ma arrêté ndayam, parce que lépp moom la.
Nit ku baax la de.
Sama jabar, yow ñëw nga sama kër.
Waaw, loolu laa la wax, nit ku baax la. Toggal na ma, ku mën a togg la, waaw.
Dama ne la.
Fanaan naa fa ba suba mu toggal ma lu neex, loolu koy dëgg la.
Wuy ma, yor na permis, am na oto, su ko neexoon fu ma dem mu fekk ma fa.
Waaw.
Taal oto mu fekk ma fa, mais du bouger. Man fu ne laay tukki, ànd ak ku nekk bàyyi ko fi, yaa may dégg? Moom nu mu tudd, moom mii di nu mu tudd, Aji Sarr moom, xam nga tey ren aji ay doomeraam lañ, aji yëpp ay toj-toj la ñuy def. Du kat seen lëfal ndey lañ. Aji Sarr ñëw na jiiñ fi Sonko, aji ñëw na jiiñ laay Rose. Aji bàyyi leen li ngeen def. Aj ne non, aji nañ bàyyi li ñuy def, nañ wax ni dëgg. Barki wuy ma Adamo. Adamo.
Waaw.
Barki Cheikh Ibra, aji mii nii su ma ko bëggoon laal du doy. Barki maam Cheikh Fall du doy. Billahi. Barki maam Cheikh Fall du doy. Yow man jamono ñu toll nii bokkul ak jamono bu njëkk ba ni ma meloon. Man changé naa. Changé naa.
Changé, xaw ngaa changé nag njëkk ba moom, wax dëgg Yàlla.
Mais bu njëkk ba, mais Adamo, man damay liggéey, nekk xale. Di tëgg. Xale yi nekk sumay xarit. Man musuma amal problème fii benn jigéen. Pourquoi aji nga échoué? Aji dafa échoué si man parce que li ko metti mooy li ma ko bàyyi nekk ak Anta, da ko metti, moo tax mu créé lii yëpp.
Mais moom li nga doon wax, moom li mu doon wax noonu lépp, soxna si mi ngi ko doon dégg.
Day créé, soxna si mi ngi seetaan booy doo dégg. Waaw, mais man su ma bonoon ay kii Adamo, yow sànq nee ma envoyé ma ay vidéo aji.
Waaw, wax nga dëgg de, yónnee ma yeneen yi ndax vidéo boobu rek laa yor, wax nga dëgg de.
Mais yow ñaata laa si yor?
nga Dëgg la de, bëri na de, bëri na de, bëri na, bëri na.
Man wuy ma, aji jaralu ma tot lëfal ndeyam, parce que aji boo wanee yow xale yi nga wane ñoo dàq aji, moo ci gën a ñaaw. Aji bi ñu nekkee maak moom, am na benn vidéo am dama ko gis, ma ni ko yow amoo tànk, yow sa yow yaa ngi mel ni xool sama xel, billahi moom wax naa ko amoo tànk direct muy dégg, mais sama xel dama ne ko yaa ngi mel ni handicapé, loolu laa ko wax yaa ba sama xel, billahi wallahi. Mu tourné ne ma lan la, ma ni ko non dara, yaa ngi toj fi yow, da ngaa jongo ma xaw a saale noonu def yëfi géwél. Aji na bàyyi duul bi, moom nee na Ibou Touré da koy topp, nee na Ibou Touré.
Ibou Touré wayka kii Wally Seck ki mooy.
Waykat menn nee na da koy topp, nee na Seydina Aliou Seck da koy topp, mooy rakk Wally.
Hii.
Xam nga duul yu katta ndayam yooyu, duul yu dëgg ndayam yooyu.
Non, yooyu moom ay fen la moom Alioune Seck.
Mais man maa ko gën a xam, mais man maa gën a xam aji ka day fen. Xam man damay jàkkaarloo moom, mu naa ma li ngay def yeneen jigéen ñi, man doo ma ko def, man faalewu ma la, ay reetaan jàpp ma ni ko yow mii di ko reetaan ci suuf. Di ko def yu fi géwél. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Na bàyyi duur yi, man jéem ma ko kat. Moom mooy wër naan laay daf may topp, te man topp mu benn jigéen, dama bëgg mu leer. Dama bëgg mu leer, topp mu benn jigéen direct laay waxee, parce que naru ma woon wax.
Waaw, dëgg la de.
Voilà, mais affaire jaaru suppi waroo ko fi woon dugal, parce que yoruma ëmbaluma ko ba yàq ay biiram. Loolu noonu mooy photo yooyu noonu jaaru suppi tey ji su ma bëggoon pour.
Ñoom ñoo ko si dugal, ñoom laajal jaara rek yow loolu après naa ko def appel WhatsApp.
Non, jaaru suppi moom jarul wax, moom su waxoon moom du wax, man xam naa ne dugg directement di wax, moom xam na moom.
Non, du dugg directement de.
Te man du ma yàq, Te man du wuy ma, du ma yàq deram. Problème bi aji la, nañu yem ci aji.
Waaw, aji la de.
Maa moom dañu, waaw, Aram Ndiaye, maa moom dañu am doom. Te musuma ba ngeen bàyyante, musuma dégg ñu ne Aram Ndiaye nee na vidéo wala vidéo. C'est la première fois def naa fi ñaata at ci Italie, c'est la première fois nga dégg ñu wax coow Laye Rose ak jigéen. Xam nga lu tax?
Waaw, moom de maanaam da nga boo xam maanaam jigéen, yëfu jigéen, boo jotee jigéen ñu bari dañ ciy bëgg a dugg, comprendre nga?
C'est pas vrai. Waaw, mais yow dama ne la bu la si ay jigéen bëggee dugg, man bon, jigéen ñi si bëgg a dugg moom ñoom aw ma ñoom benn problème, man aw ma ñoom problème. Jaara Choupi mi ngi Sénégal di dund dundam, mi ngi happy, du ma ko waxal dara, sama yoon new ci. Aram Ndiaye noonu. Anta yoruma vidéo, Anta yoruma vidéo, est-ce que yaa may dégg? Anta yoruma vidéo, kon lu tax mu wax la Anta ñi la wax ni damaa yor vidéo, loolu Anta waxu ko, ñoom ñoo ko créé.
Khadija Brescia.
Khadija day dëgg ndayam duul moom ko xaw ma ban ah.
Khadija Brescia moo ko wax. Waaw, Lamzo Faramarin vocal ma ko.
Xaw ma xam vocal la ko moom tamit. Loolu la xam nga boo seetloo sànq ci bi may wax ak Jaara Choupi naan ko bul tudd sama tur ci góor jigéen ñi.
Waaw.
Yaa may dégg bi ma naan bul tudd sama tur ci góor jigéen ñi.
Waaw.
Ci vocal bi ma wax kii loolu sànq boobu, xam nga lan la boobu du woon waxu ay affaire ëmb ak la ñàkk ëmb, dama bëgg mu leer, boobu doy affaire ëmb. Voilà, nañ bàyyi loolu, dañ ko créé. Man Jaara Choupi, su ma la Jaara Choupi tey su ma nekkoon yàqkat wala mu nekk góor bu bon, su ma la wanee vidéo Jaara Choupi léegi moom day gaañu. Arrêté leen waaye yow tamit.
Non, Jaara Choupi moom wax dëgg yàlla boo waxee ci moom ma wax ci moom fukk, wax dëgg Jaara Choupi moom loo ko waxal rek moom wax dëgg dëgg la.
Yow xam nga ma.
Xam naa la bu baax, xam naa la, xam naa la. Moo tax ma ne la yow, moo tax ma ne la man ak yow.
Yow booy wax dëgg da non, déglu ma rek, booy wax dëgg man damay romb, dama naan romb nga ni ma laay kaa ñu fotow, ma ñëw ñu taxaw ñu fotow.
Barki yàlla, kaay taxaw nii sama wet, ngay sol ay costume yu rafet, ah, def ay dàll.
Yow li nga daan def noonu.
Waaw.
Ah, li nga daan def noonu, ah, bul ñëw ba fii nii bëgg a siiw wala bëgg a nekk Instagram nga bëgg a yàq sa moromu góor, loolu rafetul.
Non, yàquma la de, c'est que lay damay maanaam man dama fee nekk pour maanaam bu kaa amee ma andi ko fii. Su ma indee kaa bi nag, conversation yi nu teg yépp lay wax, lu ma xam lépp lay wax. Léegi yow yaay dugg nga ne nii la demee wala nii la demee wala nii.
Waaw, mais Adamo, man xam nga yow, man yor naa say cas yoo xam ne di nga dëkkee fii, mais du ma ko wane. Yor naa say cas, Adamo.
Waaw, man nga wane garaawul.
Du ma ko def, Adamo, du ma ko def. Barki maam Cheikh Fall, sànq am na benn waaju la woow, du mu tudd?
Kan?
Waxal tur bi, Nit Dof numéro 2.
Nit Dof numéro 2 ban?
Dégg nga, dégg ngeen sànq.
Nit Dof.
Waaw, Nit Dof, xam nga ko.
Bu Parma.
Waaw, bu Parma.
Waaw, kooku ñoo daan ànd di sàcc.
N'est-ce pas, bu ko yéen doon andi sàcc.
Waaw.
Xam fan nga dëkkoon Parme, xam naa ko.
Doo dëkk ma woon Parma, dama fa daan ñëw.
Ah, Adamo, yow gentleman nga.
Waaw.
Lii da ngay def yëfu góor yàlla.
Waaw.
Lii nii, ah, lii nii, aji wax nii nga may ko mu wax nii, c'est du préparé.
Non, faa mu may ko mu wax lay bul jël wuyu ma xamante lay déglu ma rek, bul jëw cool yi, man di ma ko sippi. Xam nga ne man moom man mi ngay waxal, man xam nga ne man ragaluma dara, yaa ngi dégg? Do defal ndànk rek, dama lay expliquer benn affaire. Xam nga, defal ndànk ma expliquer benn affaire, dama lay wax rek. Nit Dof, déglu ma rek, Nit Dof, Saliou, Wili, booy Parma yëpp ñoo daan ànd di sàcc. Man maa nekk ci tête de liste bi, maay dugg ci négoce yi, maay dajji ndeyam, maay jël dàll yi, booy yi la ñuy jàpp, man rek maa ci génn. Saliou katt nan ndeyam Sénégal, Wili dëgg nan ndeyam ci kaso bi, Mbay jàpp nañ ko, génnee nañ ko, Nit Dof mi daqaaru nan ndeyam, génneewaat ko. Booy yi ñoo daan ànd ak man, xam nañ ko bu baax, maa leen jiite, maa jiite geng bi. Ku la wax leneen loo xam ne ni ci aadama la day teppi lëfal ndey, man maa la ko wax.
Waaw, man waxuma.
Non, damaa bëgg mu leer de, maa leen jiite, maa leen jiite, sama gang lan bokkoon, maay dem ñu topp sama ginnaaw. Yow xamoo lay.
Ah, Adamo.
Waaw.
Ma sa position man la ma ñëw suba, ma ñëw Allemagne, ma taal sama oto léegi ñëw Allemagne suba, ñu gaa jàkkaarloo, maa yow def direct.
Waaw, baax na.
Mu leer, man ma wala ni man noonu laay def, man su may wax ak góor damay ñëw ñu jàkkaarloo bët ak bët.
Waaw, mais dama lay leeral la rek, ñooñu ñëpp man maa leen jiite Parma, man lañ daan àndal.
Ñu yeggali, nañ yeggal ci leneen maa.
Ok, nan dem ci leneen kon.
Maa yow xamante nañu.
Ok.
Mais dama lay wax waxu aji Diop.
Waaw.
Moo gën a katt ndeyam, mën a duul ci àdduna, ñëpp loolu lañ ko xamee ci dëkk. Est-ce que yaa may dégg?
Waaw.
Man erreur bi ma def mooy bi ma dama doon bindante naan moom.
Waaw.
Mais musuma ko wax ci kenn. Mais moom wax na ma ci ñëpp, wax na ma ci ñëpp. Wax na ma ci Momo Dieng bi mu nekkal instant bii nii, Momo Dieng xaw ma Momo Cissé bu mu nekkal. Bu dëkk feene.
Waaw, lu mu la wax ci moom?
Momo, waaw, Momo Dieng. Comprendre?
Waaw.
Wax na ma da koy topp jëkk Jëkkëram bi mu tasal. Fan yi passé li dem kër jëkkëram bi mu tasal, xeex ak moom ba jëkkëram bi mu tasal dóor ko.